Naagu mukk ci seen àdduna, waaye bu leen rafet njort ba mu ëpp ci li ngeen weesu ba jàpp ne lu war a mën a bàyyi noonu mu dem la. Njuumtey doomu aadama, rëcc rëccam. Borom bi dafa am ay sart yu mu teg ab jullit. Benn confrère bi ñuy wax lislaam tënk ko. Lii tax ab jullit doon jullit mooy tudd baati seede, tey julli julli juróom, di woor weeru koor, tey natt asaka su ko amee, tey aj Màkka su ko manee. Juróom yii la. Wax naa biig ni yenn saa yi Yàlla def nga doon jullit te doo am sansu def yépp. Man nga doon jullit te doo aj Màkka te du tee nga doon jullit, parce que mënoo ko. Man nga doon jullit te doo génn asaka, du tee nga doon jullit parce que amoo ko. Man nga doon jullit te doo woor, du tee nga doon jullit parce que mënoo ko. Waaye boo ko mënul da ngay lele. Waaye mënoo doon jullit te julliwoo, mënoo doon jullit te tuddoo baat seede. Baat yi dugal nit ci lislaam mooy ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Ku ko xas wax jullit la. Mu des pratique bi ci ëpp doole ci yooyu mooy julli juróom. Yi ci des yépp, yii par at la, yii par weer la, yii par semaine la. Julli képp moo nekk chaque jour juróom yoon. Borom bi wax ni amul kenn kuy dugg ci bàmmeel am bori julli yoo amee lu dul dañ la ko laaj. Doomu aadama nag, ginnaaw moom yenn saa yi rëcc rëcc dab ko ba mu faat ko, léeg-léeg am ci ñoo xam sax dañ koy bari lee ba duñ xam nu mu toll. Te boo demee ci fiqh, lim la sant mooy chaque jour yow amee bori julli, julli goo julli julli geneen, julli goo julli julli geneen, benn suba teg ci beneen suba, tisbaar beneen tisbaar, ba jant bi so. Saa yoo xëyee am nga ñaari fan. Ñi ci ñenn ñi ni def ko ñaar, benn suba bi nga def muy farata tegal ñaari suba. Benn am ñu ni boo defee benn suba tegal ñetti suba, am ñu ni boo defee benn suba defal ñeenti suba, am ñu ni boo defee benn suba defal juróomi suba. Yaa xam ne chaque jour nga yóbbaale juróomi fan. Waaye bu ko temps matiwut, moo tax Yàlla yombalal nu ci baaxu rasulillah julli gi.
sallallahu alayhi wa sallam
Ñu wax ne koo xam ne ay julli da koo faat ba xamatul nu mu toll, su demee ci àjjuma ji mujj ci weeru koor ca ginnaaw jumaa ja, fa la gën. Am na ñu nag ñu koy def balaa waxtu wi, waaye dafay nekk naafila, bokkut ak farata bi jàll. Su doon farata, imam du def ñaar rakka continuer, day toog taaya jógaat. Moo tax mu doxale ko noonu ndax ñaan la. Te borom bi moo wax Rasulullah ni ko inna salawatika sakanun lahum, sa ñaan baax na ci ñoom, mooy seen ndigal, sa intervention, loo ànd ak ñoom def ko ma nangul la. Mu wax ni ku julli julli gii te yéene ci fay lépp loo leboon ci bori julli, Yàlla baal na ko. Genn julli gu nit leb te tey ko te fayoo ko day yóbbu nit sawara. Borom baa ngi wax ci Alxuraan ni ñi tàbbi sawara bu nee ba tàbbi fa, ñi tàbbi àjjana dem ba tàbbi fa, dana am aji wax ju wax ci buntu sawara ni yéen ñii dugg ci biir sawara ak ni mu mettee, lu ngeen sàggane woon ba ñëw fi, la ñuy lay mooy dañoo nekkul woon ay jullikat. Maa salakakum fi saxar, xaalu alam naku minal musallin, ak yéen ca teg. Waaye laat ñoo tudd ñàkk a joxe lekk, ñàkk ñoo ñàkk a yërëm jirim, dañoo wax ni daawuñu julli. Kon jullit day fonk waxtu juróom, bu ko mënee defee ca waxtu moo gën, waaye ala kulli haal da ko war a def. Dañuy wax ni julli bu lislaam doon jëmm mooy bopp bi. Lu ne ci nit mën nga ko opéré dindi ko mu dox ba mu des bopp ba. Boo daggee tànk ba mu dox, boo dindee nopp ba mu dox, boo dindee loxo ba mu dox, waaye koo dagg boppam mu dee. Kon saa yoo daggee julli ci nit mooy nit ko bokkatut. Hadis bi sax yonent bi wax na ni ku dul julli duñ la wooyee jullit, yéefar lañ lay wooyee. Hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man taraka salaat fa huwa kaafir. Kon nag Def gi tekkiwul ni dañ ko dawul def, ndax waxkat yi bari nañ lool ci biti, ñii saxal nañ ko, ñii dàq nañ ko. Waaye li tax ñu ko saxal am fuñ ko teg mooy naafila, suñ borom ko digle, wa mina layli fatahajjat bihi naafila, wax na it qabla tuluu'i samsi ba keroog jant bi so. Foofu naafila woo Yàlla wuy la, suñ borom ko saxal ko ci Alxuraan. Salaatu ala nabi, borom bi moo wax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam, suñu borom wax ci Alxuraan, Yàlla man maag samay malaaka ñu ngi julli ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Julli googu nag bokkut ak gi, geneen façon la, waaye yéen sallu alayhi, fu ngeen toll di leen julli ci rasul alayhi salaatu wasalaam. Tudd Yàlla it borom bi wax ni waskurullaha zikran kasira, lu ci nekk boo demee ci Alxuraan fekk ci yax bi. Alxuraan nag lu mu xus tudd ku ni duni Yàlla nga weddi, weddi wu nit ki. Waaye daal aw yiw, aw yiw, aw yiw soloon da ngay xëy ba ngoon soob daal di weñ di ko wuti foo ko mën a amee jar na ko. Adduna lépp dafay jeex te àllaaxira dara du fa doy.
Ak wér.
Moo tax maa ngi encouragé sama jëmmu man, di leen encouragé yéen. Lu leen waaye mën a woyofalal ci jaamu Yàlla lànk leen, lu mu leen mën a woyofal ci julli ci Yonent bi bañ leen, te sax ci ba keroog ñuy teew ci kanam Yàlla. Benn siis rek moo am muy borom tabaaraka wa taala, benn baykat moo am, moo am moom. Këru bàmmeel kenn bokk koo kenn, ku ne daañu la laaj sa jëf. Moo tax képp ku la fekk ngay def lu baax di julli ci Rasulullah, ñun la bidaa la, ngay def naafila ñun la bidaa la, ngay jàngal Alxuraan ñun la bidaa la. Ndax dem nañ ba tere jàngal Alxuraan ak néew, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam di waxul woon benn, dafa waxoon rek ni astaghfiru li axiikum fa inna al aana yus'al. Néew ba bañ ko suulee dox ay quelques minutes, quelque part, yonent bi da wax ni gaaw leen def intervention gaaw ci moom ndax ñiy laaj ñëw nañu.
Allahu akbar.
Loolu la yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam, gaaw leen intervention. Ku ne nag loo jàpp ni boo ko ñaanee, bu dee salaatu la sab néew jàngal, bu dee Alxuraan la jàngal, bu dee laa ilaaha illa jàngal, bu dee ci kenn jëlee. Ndax moom moo la koy wax moom bàmmeelam, yaag sa bàmmeel te ñëpp la Yàlla laaj.
Allahu akbar.
Defuma ko, bu ko fi kenn defee, lànk leen ko. Nit daal bu waxee xësee wax ashadu an laa ilaaha illallah, wax ashadu anna Rasulullah, lu mu mën a doon lu dul diine du kaddu Rasulullah na ci dëgër bopp, bu la kenn découragé. Ndax bu la tayelloo ba yii ngay def ci lislaam nga ba ko, boo noppee looy def? Foy, taxawaalu ji, dugg sa yoon nekkul ci loolu ngay ne balaa cat nga consacré sa vie yëpp ci lislaam. Bu farata Yàlla jeexee loo mën ci naafila def ko, bu farata Yàlla jeexee loo mën ci tudd rasul ci julli ci Yonent bi def ko, bu farata Yàlla jeexee loo mën ci wax ismulaay ahsam boo mën nag baax na, sax ci te bu la ci kenn jële ba kenn ngay tàbbi ci bàmmeel. Loolu tax am jàmm tey, mooy tax am jële. Ba ca des mooy am na yoo xam ne jërul détaillé, jërul dugg, parce que intéressé wul te ñoru la. Nit ku nekk ci ñun ñii xam nga li nga xam ne boo xëyee moo lay may, jëm ca rek. Ñoom ñay wax loolu, ku ne la nga jàpp ne boo xëyee moo lay may yaa nga ca nekk moom ca la mu jàpp ni moo koy may la muy wut, tere la yow li nga jàpp ni moo lay may li ngay wut, ñàkk fayda la.
Ak wér.
Nit day dëgër bopp, jullit dafa war a dëgër, am fit, xam fi mu jëm te bu ko kenn dévier. Nit noonu lay mel. Waaye koo xam ne ku jóg dévier la doo mujj fenn. Nit du bari kilifa, Yàlla yilif la, Rasulaay di sa jëwriñ, nga am mag mu baax ci réew mi, doy na sëkk ci kilifa. Keneen ku ñëw nga topp moom mbaa jàddal nga topp, foo jëm? Réew mi dafa am lu fi xew. Buñ dee ba am 95% ci lii nu am ci lislaam, maam yu baax yi ñu am li ñu fi indi, bu ko kenn bàyyi ginnaaw, bu la kenn détourné, bu la kenn jëmee feneen. Ku la tere la nga ne ca lam ne la la jëmoon. Te àdduna moom ginnaaw bu libre amu fi. Koo fi seen muy dox am na lu ko war. Laxat xalaqnal insaana fii kabad. Koo seen ci kaw suuf muy dox am na ku koy conditionné. Bàyyi yow li la conditionné te ka ñëw ma conditionné la lànkal. Koo seen muy dox laa wax, ku la ne bàyyi ki nga topp am na ku topp. Lu tax nga topp ko mooy kaay nga topp ma, loolu rek a fi nekk. Ñi fi doon tere ndaje yëpp ñu ngi wootee ndaje, ñi tere ko ñu topp ñëpp ñu ngi toppaate. Kon li ngeen nekkoon nekk leen ci ba nga xasee tudd daal ab jullit, tudd baati seede ni allahu akbar jublu penku, gëm Yàlla, gëm Rasulullah, jëmal fi nga jëm rek ba nga dugg sa bàmmeel. Yàllaay atte, Yàllaay fay. Waaye keneen kuy wax ba baloola la nga ne ba noppi di wax ba jàpp loolu lam ne du fulla du farata. Kon loolu maa ngi ci encouragé ñëpp. Moo tax ñun nekkatuñ ci ay détails. Règle yi ñu xës tëral ci ndasu muy lislaam, jàng Alxuraan, julli ci Rasulullah, taxaw farata juróom, amul yokk, Wàññi na ko yonent bi doon defee ba lislaam bi door a xew, ñaari rakk kepp a xew suba, mus koo def ñett, ñaari rakk suba mus koo def benn. Te ba mu ko jëkkee gëm loolu moo xew ba fi mu toll, yokku wut wàññi ko, ku ci teg sa tànk kenn naxatu yonent ba mu fiy jógee tisbaar ñeent rakk la fi ba, yokkuñu ci wàññiwuñ ci, takkusaan, timis, gee, amul changement. Leneen lu la keneen di wax awal feneen jëru ko. Kon mbir maa ngi noonu, téere bii la Yàlla yónnee ci moom, moom lañ doon jàng léegi. Saa yi imam doon jàng bi muy def julli, du ay jat, du ay kall, du ay nangam. Inaan sa naafilati xadri 15 fois la, inaa a'taynaakal kawsara 15 fois. Boo demee ci téere Yàlla fekk ko fi. Ku la ni teg ko ci suuf nag na la wutal leneen lu muy jàpp lu bokkul alxuraan, boobaa ngeen ànd al ko yàgg moom. Kon loolu mooy defi ne borom bi moo wax ni isaa nuudiya lis salaa min yawmil jumaa, yéen ñëpp fasaw ila zikrillah. Su àjjuma jotatee ba ngeen dégg noddkat ne hayya ala salaa, hayya alal falaa, lu waaye doon jàpp na ko ba teewi ca kanam Yàlla ngeen jaamu ma. Wa izaa qudiyati salaa nag boobaa fantasiroo, bu ñu jëlee ba noppi am ngeen droit dem, waaye ku am loo mën a naafila teg ca def ko tabañ cee boole leen. Kon liggéey baa ngi nii, Yàlla na leen Yàlla nangul te nangul. Bi des wax naa ko biig fii muuru koor yi, imam bu bàyyi ba ñu julli ba noppi mu wax leen ko, ku fi jógee na nga ko waajal. Téere yu bari na ciy wax, am na ñu ne sax weeru ba weer wi teroo ñu um boo premier jour la nga koo génnee. Am na ñu wax loolu te seen wax kenn mënu koo nax ndax ci xam-xam lañ ko teg. Am na ñu ni bu desee 15 jours, am ñu ni bu desee semaine, ba ci imam Malik ni ci séentu ba, bu ne séentu bu njëkk ba man ko wax tàmbalee génne ba bis bi ni tey la kori bala noo julli ci luñ koy génne mu yombalal la ko ni ku ne la nga doon dundee. Kuy dunde ceeb, ceeb nga am, ceeb ba nga doon dunde nag. Kuy dunde leneen yàpp, yàpp nga am. Bu la neexee def ko xaalis mu gën a noppal nit ñi. Kuy dunde yàpp na seet lu yàpp kilo yàpp di jar. Def naa 4000 la moment bi wala 3500. Boo ci amee ñaari kilo 8000 francs lay doon wala 9000. Soo ko joxee joxe nga lépp lañ soxla. Bu dee ceeb ñaari kilo ki ko am, boo dee lekk ceebu 500 nangam comme Alaaji Mari ñoom patron yi boobu ngay joxe. Su dee kii lekk ceeb kilo 45 na joxe booba, waaye bul dundee lii di joxe lu ko yées bu ko def. Bu dee ñi nekk bitim réew te diñ dig wax naa ne biig ni boo sootee 10 dollars wala 10 euros da nga ci mën a am lu tolloog li nga mën a génne sa muuru koor. Képp ko ko man te génne woo ko sa koor duñ ko nangu, dañ koy aj. Waaw, xaalis moom laa wax mooy 10 euros mooy xaalis, 10 dollars mooy xaalis. Ñu nekk bitim réew suñ ko calculé maanaam mooy nekk ci seen i dund ñoom. Bu doon fii nag loolu ëpp nañu, waaye ñoom fa ñuy dundee na seen xaalis toll montant bi loolu laa wax. Nde fii 1000 francs rek la ci ñun ñaari kilo yi. Ku mën a am lu ko it na ko def, boo ko yokkee baax na. Kon loolu mooy li nga xam ne nu ko doon joxewaat comme ay digtal yu bàyyi ko ci kàddu Yàlla ak Rasulullah ci weeru koor ak muuru koor ak julli fay faat bii. Di ñaan Yàlla ñu bokk fi daje, kilifa yu baax yi fi teew ñu siyaar ni jiital ci l'oustaz Ibrahima mii nga xam ne at mu jot nga ñëw nii ànd ak mbooloo. Yàlla Yàlla dëgëral la te saxal la te gën a yëkkati sa kàddu ci lislaam. Lislaam tool rek la, kii day bay ca côté bi, kii bay fii, kii bay fii, nu fexe ba waar bi gëndaloo. Looloo taxoon tarixa yi am, ku ne nekk ci li nga war a nekk, waaye bu kenn changé position. Yàlla Yàlla defal la tawfiq. Kilifa yu baax yëpp gis naa leen, waaye comme jullee lu andi ak jaamu Yàlla ak fay faat nekk fi lim kenn par kenn day xat. Mboolem organe de presse yi fi teew bàyyiwuñu kenn, gërëm nañ leen te ñaanal leen Yàlla tawfiq ak sutura bi jaay sayyidina alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu mooy defi ñi féete nasu nag dañ ko waxoon démb, tey la ñuy tëj kaamil bi ñu doon naafila. Fii kaamil la ñuy taxawee weeru koor chaque jour ñaari isib ak nisif ba koor gi jeex 27 ñu jeexal ko. Suba la ñuy tëj fulku bi ci takkusaan ci kàttanu Yàlla, nu fermi koor gi ñaan Yàlla fekke ko déwén bi jaay sayyidina Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Xam naa ñu def ñaari seere rek ci taxawaayu Sëriñ Assane Kane Nasrou, ndax fii ëttu xam-xam la, fii ëttu diine la, fii kër Cheikh Khadim radiyallahu anhu. Salaatu ala nabi yii def ñu bari miin nañu Dalaa'ilul Xayraat bu imam Jazuli rahimahullah ca Marrakech. Sabab bi tax mu bind ko
Daa dem ci àll julli jot mu bëgg a jàpp, gisut teen waaye amul baat. Mu nekk ci bayna bayna ba gis ab sàmm bu jigéen mu jiital ak juram. Imaamu Jazuli laaj imaamu Jazuli ni ko lu xew, mu ne ko damaa bëgg julli te gis naa teen te bëgguma tiim waaye mu baat. Xale bu jigéen boobu yër teen ba, yër teen ba ndox ma génn ba ci ay loxo, mu tax ko jox ko, mun ko lu noo def ba man di, mun ko salatu ala nabi, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Waaw, ba tax yii mu doon wax ñëpp dañ ko bàyyi xel, ndax sunu mag ñu baax ñii Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa ni maam lépp salatu ala nabi la. Seydi El Hadji Malick daal ni sama mbir yëpp wa laysa li amalun wala ya amali siwa al mahabbati wa taazim wa salami, léppam salatu ala nabi la. Kon yii ñun li ñu jàpp nañ ci jàpp mu dëgër, ka jàpp ci leneen na ko doy, waaye nañu bàyyi ci li ñu jàpp ay. Walaw saa rabbuka la ja'alna naasa ummatan waahidatan wa laa yazaaluuna muxtalifiin. Yàlla nee na su ma neexoon ñëpp aw ci wenn yoon, waaye man la neex ñi aw nii, ñi aw naa, ñi aw na lee. Li neex Yàlla lu lay naqaree. Kon bu ko defee nañu jàpp ci salaatu ala nabi, ndax lu waay di jàpp li ci gën te gën cee kawe mooy salaatu ala nabi, ndax amul lu mu mënul te waxtu wu nekk mën nga koo def te amul lim, te kenn def salaatu ala nabi ba ni dof na amul. Xanaa leneen rek, waaye salaatu ala nabi ba ñu dof na musta mukk. Mag ñëpp moom lañu jàppoon nag. Moo tax képp ku ci jàpp, jàpp ko ci lu dëgër. Te gis nga Imaamu Jazuli mii ba mu faatoo 77 ans ñu sulli ko, ka ko doon sulli da koo gaañ ci lex, lex ba nàcc, ndax dañ ko waroon a indi Marrakech. 77 ans ak njabootam daal ni moom fii la bokk, kon nañ ko sulli. Am na ñoo xam dañu yàqu 77 ans ñu sulli ko. Biñ ko sulli malaan mi tilimul, kenn ki bi mu laalee lex ba, wallahi lazim, biñ koy bind lex ba dafa nàcc, ñu indi ko Marrakech. Salaatu ala nabi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sant ñëpp. Si Yaasan, lii ñëpp ngi lay sant, diina jëpp ngi lay sant, ndax di wuyoo dara doon ko ci jamono ji yombul. Moo tax dama bëggoon dem ci sama mbokk yële, wax naa ko Lamine Ndiaye, abal leen bu costume, parce que ñi sos suñu bolok yi te duñu ay jullit ñoo la majeure partie ay naafeq la. Waaw, ndax Yàlla ko wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa hum bi mu'minin yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu wa maa yaxda'uuna illa anfusahum wa maa yash'uruun. Am na ñoo xam lu ñu wax dëgg, waaye moom mi bokku ci. Li tax ma sawar at mu jot mu tëj fi caravane bi, moom sëriñ la bi ma amal njëriñ, borom xam-xam la bi ma amal njëriñ. Moo tax ñaari suñu ñëw ci wetam dana baax ci moom, dana baax ci man. Maa njaboot yi maa dem yëpp. Waaw, ndax at mu jot fii ak sama bakkan yi ngi fi. Daaw dafa doon waaye tukki bi ma imam Mbay génnee, imam Baytaala ni ma bu mujj bi rek, ma ni ko naa yebbi tukki bi, yow mii laa tax man ma da nga dem da nga dikk te dana la nga waxoon noonu laa ne. Kon bu ko defee ñun ñëpp war nañ laa dëgëral, ndax réew mi soxla ñu mel ni yéen, dëkk bi soxla ñu mel ni yéen, surtout soxla na ko mel ni yow. Ndax àdduna ji ñu nekk jee weesu maag Cheikh Mouhamadou Mountakha ñoo julli loolu saram laa nekk ñu waxtaan. Waaw, yoonu murid soxla na ko mel ni yow, réew mi soxla na ko mel ni yow. Ab sëriñ ko xam te jub, daanaka daara la Seydi Hadji Malick, xam te jub, xam te jub, c'est profond quand même, xam te jub. Waaw, ba pare doo dem fenn daje moom, moom nootigul ay bureau ak i kër, musuma daje yow fenn, musuma daje man fenn. Waaw, ma daanaka maa ngi wax soriwul. Moo tax ñaari ñun ñëpp am dara te xamoo ko, ñàkk te xam ko gën. Moo tax ñaari at mu jot dinaa fi ñëw, am lu ma leen jàngal ci sama wet yi. Xam naa am naa ci xam, xam naa ci dara, ndax dañuy wéet di waxtaan. Moo tax sawar naa lool ànd ak ñi ma am ñëpp ñu tëjee fi caravane bi. Wóor na ma ni ay kilifa yu mag ci xam-xam ñu ngi ci biir yo làqu. Waaw, ndax say soppe lañ, waaye samay wëllëre lañ. Maire Babacar Diop wóor na ma ni mi ngi ci biir, ndax wax na ma ko sànq, moom mi ngi nekk maire bu mag bi.
Xam ne fi ñëw na fi.
Foofu bii ngay def ngir Yàlla moo tax ñëpp rek koy bàyyi xel. Dama leen topp lu bare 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 bare. Fii nekk ni ay millions ñu ñuy seetaan.
Waaw.
Serigne Assane Kane seere ko daaw ay millions ci àdduna bi, parce que moom dafa am réseau, parce que nit ñi ku baax ku baax la bëgg, ku bon ku baax rek la bëgg. Bu ko defee ñëpp ñu ànd jàpp suñu diine ji, téye suñu mag ñii, téye suñu réew mii, di def dëgg, di wax dëgg te jëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
المخرج ومن كل عسر يسرا ومن كل فائسة سترا وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.